Bëgguñu mu wéttali ko, waaye bagage yi day bari, ñoo koy yenu. Waaw. Bu ko defee mu loolu la doon doxalee digganteem ak gouverneur yi. Sëñ Amadou Bari Njigéen bii dëkk Thiès fii, Cheikh Ibra fekk na ko ci saxaar. Nee na keroog loo xam ne Cheikh Ibra Fall du nitu kese. Ñëw ba tiim ko, nuyu ko, ne ko: "Yow la sëñ Bàmba ne koo jullee mu texe. Ah, yow la sëñ Bàmba ne koo jullee mu texe." Sëñ Amadou Baro nee na man li ma jaaxal mooy man kenn maa ko gént, waxuma ko doom, waxuma ko taalibe, ma jàpp sama njàmbur. Sëñ Touba si Xeexul Xaddim feeñu ma, ne ma: "Ahmadu, yow koo jullee mu dem àjjana." Te nee na waxuma ko nit de. Cheikh Ibra dama xool mu yàgg, mu ne: "Ah, yow la sëñ Bàmba ne koo jullee mu texe. Ah waaw kay." Daal di may nuyu. Ba noppi mu def politique boo xam ne bii tax na ñi nga xam ne dugg ci diine yombu leen, moom moo taxawaloon politique buy tax ñooñu mën a xaj ci diine ba dugg ci ba wóolu diine. Moo tax mu ne wa kazalika Ibrahima Fall. Sëñ Basiru wax nag, bu leen defe ni li may wax samay wax la. Lam tam di ala mubayaatihi lahu siddu sit sinnuuna xataa ijtamaat fi amrihi wa nahyihi ala tarbiyati ulufun min almuridina saalikiina ala yadihi wa asharaatu ulufi wa aslama bi sababihi ulufun min fusaaxi Kajoor wa Bawal wa Siin min buyuti lumara wa atbaihim. Fa subhaana man yuxti maa yashaau lima yashaau. Sëñ Basiru nee na ay at la topp sëriñ bi rek, nee na ay junni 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 topp ko, nekk ci ndigalam, bàyyi ay tereem. Te nee na li ko ci jaaxal mooy ay nit a ngi ci yoo xamante ni ni ñu selleeg ni ñu mënee alxuraan, comme ma ni sëñ Ibrahima Mbay ca mbum njum gent, ak ñuy sant loo te dëkk looyeen fii ci Thiès, sëñ Mambay Loo, sëñ Mambay Loo, sëñ Ababacar Loo mu mag ma, ñooñu nga xam ne dañoo naanoon tiiri yëpp peeg sharia ba mat, gis Cheikh Ibra teg lépp fee topp ko. Maanaam taxawaay bu mu taxawoon ba nitu diine bu ko gisee topp ko, nitu àdduna bu ko gisee jàpp ne kii moo yor sama mbir. Mu ne min fusaaxi Bawal wa Kajoor wa Njaambur, say-say yi gënoon a mag tamit, gënoon a say-say ba diine ñëwagul, ci moom lañu mujj jébbul ca Kajoor ak Bawol ak Njaambur, ci néegu buur yi. Moo tax sëñ Basiiru ne nag ñaari melo yooyu, diplomatie ak taxawaay boobu mu amoon ba ay nitu yàlla gis ko ne moo leen doy, ay say-say gis ko ne moo leen doy, loolu moo taxoon lislaam jóg. Te nee na noonu la ko daan boole. Dafa am lu ni kii dafa da ngeen di waajal wala waaw kay waaw. Mu ne Cheikh Ibra tamit dafa am nu mu doxalee ak àdduna. Sëñ Basiru wax de, mu ne Cheikh Ibra ak sëñ Adama Guèye, ñoom ñaar la boole wax ji. Mu ne dafa am nu ñu doxalee ak àdduna, maanaam dañoo dégg àdduna xeetu dégg boo xam ne mosuma gis ko ko déggee noonu. Ndekete sëñ Basiru nee na Cheikh Ibra dafa dégg li yàlla wax ne àdduna ku ko faalewul wuti yàlla mu topp ci yow, loo ko sant mu def ko, ku ko topp bàyyi yàlla lum la sant nga def ko. Ndeysaan. Nee na Cheikh Ibra nag dafa yeew woon ci loolu ba dafa jug rek wacc àdduna, ne àdduna topp ko. Mu ne tamit dafa jiixal bakkanam ci yàlla ba moo tax dara mënu ko moom, moom Cheikh Ibra. Mu ne fa afnaahum an anfusihim. Nee na sëñ Aadama gi ak Cheikh Ibra dañoo jël seen bakkan jeex ko takk ci yàlla, may ñu ci keneen benn cër te jaarale ko ci sëriñ bi. Waaye nee na xam ngeen lu leen yàlla faye? Wa abqaahum bi maarifatihi. Lii rek doy na conférence. Fa afnaahum an anfusihim wa abqaahum bi maarifatihi. Waaw, baax na.
Kon nag xam waaw, kon da ngeen di dugg ci.
Ku am question booy posé rek. Fallou mi ngi joxe feuille yi, boo ko waxee rek dana ko bind. Question, ku am question rek na ko wax Fallou Sylla mi mu bind ko.
Mën nañoo jàll. Waaw, xanaa amul kii. Waaw, da ngeen di dégg bokk li sëñ Bachir wax, nga xam ne ndekete ab taalibe loolu mooy taxawaayam. Fa afnaahum an anfusihim wa abqaahum bi maarifatihi. Nee na Yàlla boo jëlee sa bakkan lépp lépp jox ko, mu desal la fi ci xamam, dootoo fi jóg, sa dara dootu fi jóg. Nee na Yàlla boo ko joxee sa lépp di nga fi jóge te sa dara du fi jóg te sa lépp day sax. Waaye nee na boo jëlee sa bopp téye, boo demee jeex na, fa la sa lépp di yem. Nee na nag Cheikh Ibra dafa teel a xam loolu. Nee na comme sëñ Adama Gueye moo àndoon ak Cheikh Ibra ñëw ci sëriñ bi, moo tax sëñ Basiiru boole leen wax ji. Mu ne fa laxat arafta min haazayni lazayni huma awalul muridina ma futiha lahum min addunya wa shawrati wal ghina innama huwa fadlun min Allahi laa talaban minhu. Nee na Cheikh Ibra daa mujj bari alal ba xanaa xam nga Cheikh Ibra bu nekkoon ci jamono ji milliardaire lay doon. Daa mujjoon bari alal, bari mbooloo, lenn lu nekk kër gi fu ne dañ koy andi ay addiya ki bagage ba dara du fi xej. Te nee na xam nga lu ko def, nee na dafa yewwu ci diggante ba teem ak boromam. Diplomatie bi mu doxal ci Yàlla, dafa teel a xam ne ndekete Yàlla soo sàkkuwul dara sàkku ko, boo ko amee am lépp. Loolu diplomatie la. Mu ne waaye nag Cheikh Ibra fa bi zalika waxifoo li xiyaami bi shukri yi. Nee na Cheikh Ibra jëfam yëpp mook suñu Adama Gueye dañoo taxawoon ci seen wax, seen jëf, seen yëngu, seen dal, sant Yàlla rek lañ ci jublu. Amul luñ def ci jubluñu ci delloo Yàlla njukkal. Minal infaq wa alxmaalil birri, nee na joxe ak jëfu yiw seen digganteeg seeni mbokk ak seen digganteeg mbokk taalibe yi ak seeni dëkkandoo, nee na ñoo ci raw ku dul ñoom. Wa saxaa ak laabiir wa islaaxu zaatil bayni ak jubale. Diplomatie am da ca bokkoon, ku mën a jubale ay nit la. Ndax lim lay wax rek, xam nga yéen a ngi dégg may wax ci sama benn waxtaan ne dafa am ku daan bale kër Cheikh Ibra di ko lay, am waaju saay-saay joo xam ne daa ne ci kër gi, su waaja layee ba noppi rek mu salteem bu bari ñu sotti ko ci, saay bu gestoo gis foofu yëpp tilim, mu laaj bañ ne ko diw la rek mu song ko, coow lu ne kur, ñu àndi leen ci Cheikh Ibra, lu ngeen jote? Waa ji ne man dama lay baleel fu ma toll di setal, te ndekete fu ma wane ginnaaw mu sotti fa tilim. Cheikh Ibra ne ko waroo xeex moom, yow kay danga ko war a sant. Déggat rek xel mu rafetam moom, mu ne ko waroo ko xeex moom, danga ko war a sant, ndax yow bale rek ci ngay amee dara, te boo demee ba lépp set dara tilimatul kay ngay amat dara, yow kon dootoo bale di. Yow koy den ñaan muy tilimal ngay setal di amuk yool, gannaaw ci ngay amee li nga bëgg. Te kat setalkat yëpp ku tilimal rek la ñu bañ. Ndeke Cheikh Ibrahima nee na setalkat daa bëgg, daa war a sopp kuy tilimal ndax mu am lu mu setal. Gis nga xel mi mu yor. Wa hadaaya saalihiina. Cheikh Ibra nit ñi dañ defe ne woon waa kër sëriñ bi rek lay jox àddiya. Boo ko waxoon fii tey ji nga gis ku ne lawet fee naan loolu amul, waaye am nañu lu wér ci ñi mu nekkaloon ne kër yi diine yëpp amu ci kër gum daal du daawul dugal alalam. Loolu moo taxoon sax ñu jël soxna Ami Kunta jële ko Njaasaan jox ko sëñ Modou Moustapha, mu am ci sëñ Cheikh Ami Kunta. Mu ne Maa lam yuwaafiq li mislihi ahadun. Nee na moom dafa gisagul ni Cheikh Ibra doon def ci yii ku ko masa nuru sax ci ni mu ko mëne. Kon xam nga ñun war na noo mën a jàng bu baax a baax a baax a baax ci Cheikh Ibra aw doxalin, jàng ci moom nu ñuy téye suñuy kilifa, jàng ci moom nu ñuy rattaxale suñuy diggante, jàng ci moom nu ñuy dimbalee aw nit, jàng ci moom nu ñuy tettee aw nit ba teg leen ci loxo sa borom. Kon melowam nii la taxawee, mbooleem liñ ciy wax amul. Kon yéen li ngeen sujet bii ngeen jël di waxtaan yi Cheikh Ibra, defalu leen ko seen bopp, ñëpp ngeen ko defal. Ndax tey jii am nañ ne xëy na nekkuñu ci jotaay bi, waaye ñu ngi dégg li ñuy wax. Buñ dee borom xel yu set nañ ne ah, ndekete ñun kii ñuy dégg ñu naan ab dof laak ay nangam ak i nangam, ndekete kii wér ci moom la dëppe, xel ci moom la dëppe, yiw ci moom la dëppe, def lu baax ci moom la dëppe. Kon loolu mooy Baay Faal, noonu la ñuy royee Cheikh Ibra. Danoo bëgg, xam nga bés bu set dama leen di wax ne leen bu nu neexoon bu nu waxee nan waxtaan ci Cheikh Ibra, ñu andi ay muxjisaat ak i karaama ak i kiimaan ba ñëpp kontaan ñu dem. Danoo weesu loolu, dañoo toll ci war a di jàngate loo xam ne lii buñ ko déggee ci Cheikh Ibra, fu nu jóge fu nu dem noo fay tane noo fay gën ci wàllu Yàlla ak ci wàllu àdduna, ndax moom noonu la meloon. Loolu lañu soxla ci thème yi. Ba noppi tamit jàngalaale nit ñi ne am nañu trésor boo xamante ne bii kenn laa yan fadu du jeex mukk, te moom dong moo mën a développer réew mi muy Cheikh Ibra Fall. Loolu la ñuy jublu ci waxtaan yi. Bu ko defee kenn ku ne buñ la nettalee liñ lay nettali ci moom, yow da nga ca mën a borom xel nga, da nga ca mën a doxe xamee ne ndekete nii laa war a doxe, nii laa war a def ci lii, nii laa war a def ci lii, taalibe nii la war a mel. Ndax sànq sëñ bi bi muy annoncé kii bi dafa wax ne diggante nit ki ak ay mbokki taalibeem, diggante nit ki ak ay mbokkam, diggante nit ki ak ay waajuram, diggante taalibe bi ak sëriñam, loolu yëpp xam nga buñ dee waxtaani Cheikh Ibra da nga ko yëg ci biir. Waaye nag dafa am lu mu dal ci moom ci Sénégal, mooy li Yàlla wax ci suuratu Yaasin: yaa xasaratan alal ibaadi maa yaatihim min rasulin ila kaanu bi yastahzi'un. Yàlla neen nit ñi ñoo perte, saa bu ma leen yebalee ka leen war a dimbali dëgg dëgg ñu koy kekkantoo. Kekkantoo la Yàlla wax de, te nit ñi dañuy kekkantoo Cheikh Ibra. Dof bu jóg rek, ko ku matul ku jóg rek, buñ ko tuddee nga ne ah de moom de dégg naa nangam nangam, daal di ree ba tëdd ci suuf. Nga xam ne am na taalibe yoo xam ne sax ree ak kaf lañ ko ci lañu jubloo bu ñuy nettali dara ci Cheikh Ibra. Kaf ak ree rek lañ ci jublu ak divertir nit ñi, te Cheikh Ibra nekkul foofu. Ñun ñii taalibe yi nag ñun ñoo war a taxaw temm ci ñëpp xam ne demewut noonu. Waaw, mu ne sëñ Basiiru ne bi mu nekkee Ndar, wa kaana Cheikh Ibra Fall fi Ndar yabxasu an cheikhina wa an ay baladin huwa fii. Xoolal ma loolu. Nee na juróom-ñaari at yi sëñ bi dem ci géej gi, juróom-ñaari at yi, nee na amu ci benn bis boo xam ne deful moyen ba xam fu Sëriñ Tuubaa yendu, xamul lu mu fa yendoo, xamul lu mu fa fanaan. Te kat booba kii booba ay yii amul, téléphone portable yi amul. Yabxasu an cheikhina wa an ay baladin huwa fii. Fu sëriñ bi yendu dana ko xam, dana xam lu mu fa yittewoo, dana xam lu mu fa daj. Loolu nag xam nga saayir la, fekk na lam daan def ci baati na ko ëpp. Defe naa am na bande bu may nettalee taalibe Cheikh Ibra bu ñuy wax Baye Seck Gaye Ndiaye. Defe naa am na ñu ko dégg. Dégg ngeen Baye Seck li mu wax, dafa taxaw ci pencum Siin ne am na woy wuñ daan woy ci lël yi, kan moo ko xam ci yéen? Te kat séeréer yëpp ko daan woy, kenn xamu ko. Ñu ne ko ban woy la Baye Seck? Mu ne Omar Mbaayoo Mbaayaan jéggil géej gi Mbaayaan. Daan ne xam ngeen kuñ doon wax? Ñu ne déedéet. Mu ne man mii lañ doon wax, taalibu Cheikh Rafal bi. Te booba ganeegul jamono de, séeréer si di ko woy, mu ne moom lañ doon wax. Daan ne xam ngeen lu séeréer si gisoon di ko wax?
Te boobu sëñ bi ñëwagul, séeréer si di ko woy ci lël yi, sëñ Tuubaa bokk ci de. Moo tax Seex Ibra ne sëñ Bamba moo yàgg ci xel yi nit ñi. Nee na bari na loo daan gis bu njëkk sëñ Tuubaa la doon wane. Seex Ibra moo xam see sëriñ bi. Waaw, nee na mu ne leen Omar Mbaayoo Mbaayaan jéggal géej Mbaayaan man ñi lañ daan wax. Boobu gisoon nañ ne dana am doomu siin boo xam ne sëriñam dana tukki jéggi géej gi, te guddi gune mu siyaari sëriñam dellusiwaat, te nit ñi duñu yeewu. Waaw, Baye Seck Gandiaye taalibeb Cheikh Ibra de nee na juróom-ñaari at yi sëñ bi am ci géej gi, guddi gu ne ma jox ko loxo. Xam nga loolu kon kay def loolu saa si mu doon defar ñun ñoo tax, waaye kat taalibe man loolu mënoon lii mënoon na ko ca bañ a fekk, waaye dafa xamoon ne ñun dañuy nekk ci àdduna, te Cheikh Ibra nee na ku ne ci àdduna liy dal waa àdduna dana la dal de, te boo yeboo def li waa àdduna di def. Waaye nekk ci àdduna defe ne liy dal waa àdduna du la dal, doo def li waa àdduna di def, loo fi wut? Gars yi maa ngi leen di laaj lu tax Yàlla andi la fi kon te mu laa bàyyi àllaaxira rek nga ne foofu. Dégg nga, wa yukallimu dawla wa yubayyinu lahum xaqiqatahu. Ba tey sëñ Basiir roy wax nee na lu mu war a def ak nguur yi da ko daan def, di wax ak ñoom, di leen wax kuy sëriñ bi, di leen waar ci sëriñ bi, di leen yee ci sëriñ bi, di leen dimbali, di taxawu nit ñi ca Ndar, ñi ko bëgg ak ñi ko bëggul ak ñi xam sëriñ bi ak ñëpp. Loolu la daan def. Te comme ci taxawal danaan la wa annahu waasixun law alamuhu lama asxaw lil wushaati, ne leen wattandiku leen rambaaj ji ak yàqkat yi, lu yàq ñoo ko yàq. Yéen tubaab yi na ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa bu dul woon rambaaj du ngeen joteeg moom dara. Te xam nga dañ ko rambaajeeg ñoom, waaye fekkoon na Yàlla namm ko. Sëñ Basiru nee na loolu la doon def. Léegi nag nga seetlu nag li muy def, mu ne wa huwa maa zalika yusilu hadaya kasiratan li Cheikh Ibrahima Mbakke Maam Cerno Birahim. Sëñ Basiroo ko bind de, nee na Cheikh Ibra daana yónnee Maam Cerno Birahim addiye yu bari. Mu ne ñu ne man dañ ko ne lu tax? Mu ne ko wa kazalika anna cheikhna awsaahu bi maunatil iyaali inda Cheikh Ibrahim. Sëriñ Tuubaa ku ko digaloon na ko sama njaboot ak Cerno mu ci daj lu ne, wallaahi na fa na na bu fa dara bu fa kenn jëkk saw ñaq ca moom. Comme ñoom li ñu doon def Yàlla taxoon, moo tax amul woon publicité. Ñoom magi Sëñ Tuubaa yooyu soxlawuñu woon ay wax. Ndax Maam Cerno lim daj ci Sëñ Tuubaa bu doon koy publicité loolu ku ko dégg da nga yéemu ci Yàlla, ndax kenn musul gis ku taxawoon noonu sa mag, musul am ci àdduna ba àdduna sosoog léegi. Loolu fam ci àgg loolu dafa jéggi dayoo. Yaa ngi dégg mu ne sëriñ bee ko digaloon ne ko sama njaboot gee ca borom daaru na fa sa lépp di dem. Sëñ Basiiroo ko bind doomi sëñ Tuubaa, ma ngi ca Minanu Baaxil Xadiim. Sëriñ Tuubaa ko digaloon wa bi sillati man kaana talzamuhu sillatuhum min al aqaaribi wa asdiqaa allazina asdiqaa diin. Borom daarul Muxti, jërëjëf, Yàlla na ko borom daaru nangu. Turandoo borom daaru la. Xam naa benn waaye daf ma benn ba magum Baay Faal daf ma ne woon yoonu murit ndëpp la de. Ma ne ko ndëpp ndëpp ni mu araame? Mu ne ma ak yow xamoo lu araam? Mu ne ko waaw. Mu ne ma gis nga loo gis Yàlla araamal ko, déglu leen Baay Faal ni ñu amee xam-xam. Mu ne lim nuru Yàlla tax Yàlla ne bu leen ko def morom, bu leen ko laal, daf maa nuru. Ma ne ko ah luy loolu? Mu ne ma gisoo sàngara dafa nuru Yàlla, boo ko naanee rek soppi ko, doo tax xam foo ne Yàlla xajul ci kenn. Moo tax mu ne da ngeen bàyyi leen ko fi, daf maa nuru. Mu ne ma ndëpp tamit dafa nuru Yàlla, ndëpp yii te xam nga ndëpp xërëm la. Ma ne ko waaye déet waaye. Mu ne ma ah da ngay gis kuy taxaw ñuy woy rabu jàmbur muy ree, ñu woy raba mu folonkaar jiital bopp bi nga ne loos bi damm na mu jëw taxaw fee. Kii fi ne li waxtaan wi neex neex bañ ne Ceerno la yëkkati junni jox ma, moom tur wi rek la dégg. Mu ne ma ne yoonu murit moom ndëpp a yem, kuñ tudd sa rab rek mu feeñ ci yow. Da ngay xool ñooñu nga xam ne dañoo àgg ci Yàlla ba nga xam ne noonu la ñu déggee seen borom. Te magum Baay Faal ma ko masa mu ne ma ndëpp la rek, Waaw waaw. Rab lu mu màgg màgg, lu mu mën mën jommee, boo tudd rabu waaja nii rek lay def di la xool, waaye cey boo tuddee bosam. Jërëjëf, Yàlla na sama borom yokk te boole ñu ko. Dafa ànd ak sama doom joo xam ne kii surtout Ousmane Ndiaye mokkal la, Kalfa Ndiaye moo ko jur. Kii mu toogal nii ñu koy wax Moussa Ndiaye, baayam laa. Baayam da daan def fu ma tàmbalee wax ci Sëñ Tuubaa day jooy ba ma noppi. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Baayam moom mi kii dend ak moom nii, maam Thierno, moom Thierno Sëy ak mu sëñ Moussa Ndiaye nii. Ñoom dañ ne dañoo dégg ne dama fi waxtaan rek, ñu ne foofu ñu ñëw, te am na ñu ma ko wax fii ne ma dañ koo dégg rek. Ñii nee nañu dañoo dem kër Baye Matar Ndiaye dégg waxtaan, dégg ne jaar nañ fa rek, ñu ne ñu jubal si fi. Waaw, am na ku ma nuyu léegi ne ma fii laa romb ci mbedd mi seen la rek ne lii rek laa doon wër. Waaw, kon yéen ñiy def, yéen a ngi def, waaye bu leen xam li ngeen di def fi mu àgg ak ni mu toll, ndax am na ñu fi ñëw ñoo xam ne fu sori lañ jóge te xamu leen leen. Waaw, te lii bu ko Yàlla nangul woon du leen jaral loolu. Waaw waaw, Coulibaly tamit mi ngi anamu sama waa ji. Waaw kay, mu ngoog. Moom tamit sapeur pompier la, waaye moom tam Tiwaawoon la jóge, daf ko dégg rek jóge Tiwaawoon ñëw. Kon sëñ Saliou, na ngeen xam loolu, xam ne am na ñu fi toog ñoo xam ne fu sori lañ jóge, bàyyi seen yitte yëpp ñëw ngir lii ngeen woote. Waaw waaw, mu ne tamit Cheikh Ibra bokk na ci diplomatie am, sëriñ bi daf ko newoon su ma demee ci géej gi am na ñoo xam ne dañoo bàyyi seeni mbokk topp ma, seeni mbokk baleen ma dem baleen fi. Ñooñu na nga fexe ba buñ jooy dara. Am naa sama mbokki bopp yoo xam ne dañoo bàyyi bokk yëpp topp ma, ñooñu tamit bu sa loxo jóg ci ñoom. Ay Cheikh Ibrahima moo rëy liggéey. Nee na sëriñ bekk ko waxoon de, ne ko te ñooñu lu ñu xewle na nga seet lu ma ca waroon a def nga def ko. Yow Faal Ceerno nag noo yor sama njaboot lépp moom la war. Nee naa leen fii am na bande bu ma defoon ne leen borom daaru ay sàq sax fanaan na ci ak njabootu sëñ Tuubaa gi, dindi garam bu bam lal ñu tëdd ci, mu tëdd ci wet gi. Murit am na di, murit dafa am. Waaw, ñooñu ay murit lañu woon. Moo tax ñun luñ ñu mën a wax nañ ñu wax ñi àndoon ak sëñ Tuubaa liñ doon def moo gën ci ñun de. Gis nga garab, nañ la jox garab gi lay faj. Ab laboratoire lu mu baax baax, lu garab ga baax baax te woppoo wopp jooju bul naan garab googu. Ñun li ñuy faj mooy li sëñ Tuubaa def képp moo ñu faj. Moo tax nañu yem ci la sëñ Fallou mu baax ma daan wax, tàmbale ci moom yem ci moom rek. Te ñi fi raw ñëpp ci loolu la ñu rawee. Baye Ibra Mbodj bu Cees bii nga xam ne sama gor la woon, talib sëñ Moustapha Fall la, sëñ ci waa ko joxoon sëñ Moustapha Fall, daf ma daan wax naa ma njag njaga, ma ne ko Fall, mu ne ab nag mënul dëj bu ñëw nga dee ca, wenn nag dee ci dëj yëpp. Mu ne benn nag ci benn dëj lay dee. Sénégal nag dañoo bëgg bu dëju américain jotee ñu dee, bu dëju Inde jotee ñu dee, bu dëju France jotee ñu dee ca. Wenn nag bëgg dëj bu ñëw nga dee ca, waxoo dëgg de, benn nag ci benn dëj lay dee. Nit ku baax wenn melo lay am, lab ca ba am lam bëgg. Waaye bu teyee nga romb nit ñu ne américain nga, bu ëllëgee ñu ne ak tubaabe, bu gannaaw ëllëgee ñu ne yii si de ca de arab la. Kenn ku ne di nuru loo doonul dara. Cheikh Ibra nag moom yàgg naa leen wax na leen nuruwul lenn, sëñ bi rek la nuru mu jeex, yëfi sëñ bi daal la xam. Kon moom moo noppalu te kooku la ñu war a roy. Dégg nga mu ne fa inni lam azal atazakkaru tilka laxmaala shaqilata allati kaana yursiluha ila Mbakke wa jalailu hadayaahu li Cheikh Momar Diarra. Sëñ Basiiru nee na maa ngi fàttaliku bu Cheikh Ibra daan andil Maam Mor Diarra addiya, nee na ñëpp dañu ñëw di ko seetaan, ndax nee na dafay jal addiya ji ba ñu dañ naan lii fu mu jóge. Nee noonu la daan defal Maam Mor Diarra, noonu la daan defal njabootu sëñ Tuubaa ga ca Maam Cerno. Moo tax ab taalibe buy wut ay diggante naan faale ma waa kër sëñ diw ak man nangam laa faale, déedéet, da ngay jeex takk ci li nga doon ba noppi jox ñëpp cër, waaye nag jeexal ci li nga doon nag.
Ba ñëpp xam na nag yemale woo ko dara, waaye nag kenn ku ne nga xoole ko bëtub sëriñ bi. Ah sëñ, waaw, noonu lañ koy doxalee. Si loolu tax ñuy jàngal nii, ñoo leen di wax nii diplomatie bi Cheikh Ibra doon doxal, ndax ñëpp dañoo defe noonu moom faalewul lu dul sëriñ bi, waaye moom faalewul lu dul sëriñ bi ni ñu ko war a dégge mooy lu sëñ bi laal faale na ko. Ñun nag dañuy fekk lu sëñ bi laal ñu naan faalewuma loolu, def nga loolu. Waaw, moo tax ñuy nettali lii. Léegi nag boo gisee teguñu ko ci ay nettali, teg ko ci mbindum sëñ Basiru, dañuy bañ ko ci dindi araf ba noppi wax téere bu mu nekk. Waaw. Wa ataayaahu jazila lil fuqara al munqatiina muhajirina awtaanuhum li ribaati fi iqaami diin wa ihlaai kalimatihi. Ak maanaam nee na Cheikh Ibra diiru dundam ñi mu gën a gën a gën a gën a gën a gënoon a nekkal ba ñu xam ko mooy ñu ñàkk ñi, ñi nga xam ne féeteetuñ fenn, saxuñu ci kenn, jàppuñu ci dara. Nee na ñooñu ñi ci ëpp ci réew mi moo leen yoroon te nit ñi yëguñu. Nee na ay junni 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 ñu amuñu mbokk, amuñu kenn ku ñu xam. Gisuloo fi mu nekk nii, daf bari woon na taalibe yoo xamante ni Mali lañ dëkk. Cheikh Ibra bari woon na taalibe yoo xam ne Mali lañ jóge ñëw fii, ba mu yor leen fii, ba may leen soxna, ba ñu dooni wolof, ba continuer ci biir nit ñi, te Mali lañu bàyyi ko, amuñu fi mbokk. Te mën naa la ci limal Baye Modou Fall Bambara. Ah, limal la ci kan? Thiès gii. Am na ku mag ku fi tëdd koo xamante ni kii moom nit ñi xamuñu ne penku lu jóge, ñu sëñ Ablaye Yaxin Jóob. Penku lu jóge. Cheikh Ibra def ko ni mu ko def, sëñ Musaa Ka nettali na lépp. Waaw, nga xam ne képp ku mas a gis taxoo ci fenn rek, moom day jàpp ne moo la war a yor ndax Yàlla. Gisuloo Cheikh Ibra, nit ñi dañ ko war di déglu. Gis nga ku judduwul ci yoon, ku judduwul ci yoon nii, xam nga islaam da ko bañ ba wax ci lim ciy wax, waaye juddu na ba noppi. Ah, xanaa kenn du ko sànni ji. Waaye nag danaan tudde leen ko Abdullahi, déedéet, danaan tudde leen ko Abdu, yem foofu. Daan na bu leen ci boole laahi, bu leen ci boole wahab, bu leen ci boole xudduus, tudde leen ko Abdu rek, jaamu Yàlla ni ñëpp mu jeex, ngeen bàyyi ko boromam ëllëg moo xam lu mu ciy def. Waaye Cheikh Ibrahima moo xam Yàlla waay. Ah, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne kat dañuy topp téere yi naan julliwul, judduwul ci yoon, te boo demee ña gën a jàng alxuraan moo leen gën a jege Yàlla fi mu ne. Yàlla dafa ñàng de, dafa doy waar, naqaree xam de. Gis nga fi nii ni Yàlla mbirum bu ci kenn dugg te xamoo ko. Mën na laa wax lim la wax, jàppal ci lim la wax, bul ne diw mii nangam, danga naan Yàlla nee na nangam ni cell. Waaye xam nga lu muy bañ? Nga ne Yàlla nee na nangam ba noppi ni kii looloo ko dal, da nga xam nu muy def ak ko. Ah, du fii ci àdduna ngay gis président de la république xëy benn bés rek toog reer ba suur, jël kayitam ne suba la 4 avril, bàyyi naa 600 personnes yoo xam ne mosu leen a gis, na ngeen bàyyi ñu dem seen kër. Ñu ne gracier na leen, te kat tooñuñu ko, tooñuñu soxnaam, tooñuñu waa këram. Ñañ tooñoon dañ leen di gis, ñu leen di romb te ñeme ñoo wax. Yàlla di may sañ-sañ bu toll noonu fii ci kaw suuf. Moo tax li Yàlla tere, tere ko rek, lim santaane wax ko rek, waaye bul ko appliquer ci kenn nag, ndax xamoo lu muy def ak kooku. Mbaa dégg ngeen li ma wax? Gisoo ñu judduwul ci yoon ni ñuy amee wërsëg. Sëñ Cheikh Fall Baye góor mu borom xam-xam ba nee na ma xam nga lu ko waral? Mu ne ko déedéet. Mu ne ma li ci ëpp seen ndey yee fekki seen bàyyi. Mu ne ma loolu kat rek li muy araam araam, looloo tax ñuy bari wërsëg. Yàlla naqaree xam. Moo tax ku bëgg xam daay wax ak Baye Fall yi. Waaw.
Am na ku mës a juddu ñu naan Faal la sant ak santul Faal. Cheikh Ibra ne ah doom si Ibra digg yàlla, ah doom bu yaroo rek sant Faal. Ndekete ku yaru lu ne mën nga caa bokk donte bokkoo ci. Dégg ngeen fi ma waxee? Dama bëgg ngeen di ma dégg. Ku yaru loo bokkul sax mën nga caa.